Tey nag dama ñëw ak yéen ci benn application boo xam ne si daf lay permettre nga transformer sa portable mu nekk studio. Studio laa wax si sa portable. Loolu lu kéemaane la, lu yéeme la. Léegi loolu benn application rek moom moo koy def, bi nga xam ne si moo ngi tudd N-Track 8. Application bi daf lay permettre nga def say son de qualité laa wax, son qualité. Su fekkee ne sa portable bi enregistrement bi macha Allah, su fekkee demewul noonu, wutal sa casque nga branché ko. En même temps booy prise na nga nekk foo xam ne si dafa isolé wu pour nga mën a am de bon qualité, bon son. Léegi pour nga am loolu nag, léegi application bi nag dafa am ñaari version, version pro ak version gratuite. Léegi dama leen wan léegi version gratuite bi moo nekk ci Play Store, moo nekk ni ma jàkkaar loolu mooy version pro, version gratuite bi. Mais version pro bi tamit soo ko bëggee mën ngaa dem fi nga xam ne si moom moo nekk Aptoide, nga bind N-Track def studio 8, mu indi la version gratuite bi. Mais instant pour l'instant bii nii moom moo nekk version pro bi, moom moo nekk version payante bi nga xam ne si man moom laa installé, ci laa fas yéene def démonstration bi ak yéen. Léegi su ko defee, sans plus tarder, dañuy ubbi application bi directement, ma wan leen léegi application bi naka lay doxe. Léegi dañuy ouvrir li nga xam ne si moom moo nekk application N-Track 8, nekk application boo xam ne si daf lay permettre nga def ay affaire studio, bagage yooyu noonu. Léegi man inséré naa instrumental ba pare. Léegi pour nga insérer application, da ngay ñëw ci ñetti barres yi nii parallèle, ñetti barres yi parallèle ci nga ñëw. Soo ko bësee mu indi la importer audio, nga bës importer audio. Soo bësee importer audio, léegi nga dikk ak sa kii instant bi ci sa portable moo nekk nii, nga xool yi nga bëgg a dugal. Man boo xoolee download fi la ma samay affaire nekk, mais pour l'instant placé naa benn kii ba pare. Mais pour yéen da ngeen di dem ci trois barres yi, ngeen placé benn instrumental. Léegi xaaral ma lire instrumental bi, ngeen xam ne lii ma placé nii, ngeen gis nii instrumental la. Après ma wan la quelque chose loo xam ne si maanaam daf lay permettre nga mën a démarrer ak application bi. Léegi bi mooy play. Instrumental bi léegi moom mooy dem nii. Léegi instrumental bi su la neexee mën ngaa enregistrer ci kaw instrumental bi. Léegi naka ngay enregistrer ci kaw instrumental bi? Il suffit tout simplement nga ñëw fii. Soo ñëwee fii, waaw, nga affiché kii bi nii. Léegi nga teg fii, à chaque fois boo tegee fii, yaa ngi gis affaire bi ñuy def, ñuy déplacé. Gis nga déplacement bi may def noonu, moo wane ne maa ngi ci kaw piste bi wala maa ngi ci piste bi. Léegi ci piste bi suuf yi fi laa bëgg a enregistré. Léegi xaaral instrumental démarré, ma enregistré noonu ci kaw, wax leen naka la affaire bi di doxee. Léegi xoolal, maa ngi nii et pour l'instant nii di enregistré ci kii bi. Non, pas encore, mais maa war a créer benn track ou non. Waaw, da ngay ñëw fii léegi nga ci plus bi, nga bës ADD bi ni track bi ci kaw. Léegi nga affaire bi di affiché rouge bi ni, nga def enregistrement ak kii bi. Léegi soo xoolee nii, pour l'instant ni man maa ngi enregistré, wax ji may wax nii moo ngi koy enregistré. Léegi après dinaa ko indi mixé waa ko nii nii, ngeen gis nii, ngeen xool affaire bi naka lay doxee. Léegi damay arrêté kii bi, li nga xam ne si maanaam moo nekk enregistrement bi, ñu liraat voix yi.
Léegi soo xoolee nii, pour l'instant ni man maa ngi enregistré, wax ji may wax nii
Yaa ngi dégg li ma doon wax ni mu ngi lay doon enregistré.
après dinaa ko
Léegi dama koy mixé léegi.
Ak kii bi Léegi soo xoolee nii, pour l'instant ni man maa ngi enregistré.
Mixé. Waaw.
Wax ji may wax nii moo ngi koy enregistré. Léegi après dinaa ko indi.
Waaw.
Ak kii bi.
Léegi soo ko mixé léegi, il suffit tout simplement ñu ñëw fi nga xam ne si mooy ñetti baar yi ngay gis ci kaw, trait ñett yi ci kaw ngay gis fi ngay gis nii ci kaw nii, ci lay bës pour ouvrir kii bi. Ñetti baar yi ngay gis, voilà. Soo ko bësee léegi affaire bi day pousse indi lii nii, nga bës tee yéegal tuuti. Ah, léegi maa ngi ci piste bii nii, damay bës EQ bi nii pour permettre ma mixer voix bi, xool nan laa ko bëggee mu nekkee ko quoi.
Ak kii bi, ak kii bi. Léegi soo xoolee nii, pour l'instant ni man maa ngi enregistré, wax ji may wax nii moo ngi koy enregistré. Léegi après dinaa ko indi.
Lii mooy permettre nga defar voix bi mu nice ni nga ko bëggee.
Léegi soo xoolee nii, pour l'instant ni man maa ngi enregistré, wax ji may wax nii moo ngi koy enregistré. Léegi après dinaa ko indi, mixé waa ko nii nii, ngeen gis nii, xool ak kii bi. Léegi soo xoolee nii, pour l'instant ni man maa ngi enregistré, wax ji may wax nii moo ngi koy enregistré. Léegi après dinaa ko indi, mixé waa ko nii nii ak kii bi. Léegi soo xoolee nii, pour l'instant ni man maa ngi
Par exemple man ni laa ko bëggee. Par exemple gis nga ko, li ma jot a Enregistré moo nekk nii. Par exemple lii maa mën nga cee mix, am na effet, am na lépp. Effet yi fi nga nekk, fi ngay ñëw, am na compresseur, am na réserve, am na écho, am na tunnel, bagage yooyu suuf yi yëpp mën nga ko def fii ci application bi. Application bi daal, li ma leen di mën a wax moom, elle est extraordinaire. Sa portable day nekk léegi studio, ngay puiser say sound ni mu la neexee. Léegi kon sama gars yi, kon xam naa ne affaire bi dina leen amal utile, yéen rappeurs yi nag surtout, ñu def fii ay sound, ay def test bala ngaa dem studio mag. Mais lii moom c'est extraordinaire. Léegi lii moo nekkoon li nga xam ne si moo nekk vidéo bi. En résumé mooy naka ngay transformer sa portable mu nekk studio, mooy da ngay installer application bi ñu naan N-Track 8. N-Track 8 application boo xam ne si day permettre di enregistrer ay projet, ay audio, maanaam studio lay doon, enregistrement de son. Su neexee mën ngaa woy, defar say son, bagage yooyu noonu. Même boo loo ko yor bu yàggee da nga ko comprendre. Affaire yi yëpp ngay gis nii ay utilisation la yoo xam ne si maanaam day permettre nga xam nga casque daa am ñaari R, R1 ak R2, day transposer benn bi R1, benn bi yóbbu ko ci R2. Et que xam naa lu ngeen yor application bi di ngeen ci gën a am ay notion que macha Allah, affaire am nay mesure, am na yëpp, par mesure yëpp lay mesurer. Léegi kon sama gars yi, su ko defee damay yem ak yéen ba ëllëg incha Allah. Et que application bi, lien bi dinaa ko def ci téléchargement bi dinaa ko def ci description bi, xam ne si soo bësee directement rek mu yóbbu la Play Store. Kon sama gars yi, kon maa ngi leen di jox di daje ba beneen yoon incha Allah.